Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme d'habitude ni ñu leen koy waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partager, de commentaires. Mu ngi noonu, ex président Macky Sall, gannaaw sortie bi mu def fële sa bitim réew, yëkkati fa ay kàddu, mu mel ni nag dafa bëgg a setal boppam, raxas boppam. Sandiogou, comme ni mu ko waxee, dinañ si ñëw ak analyse bi nga xam ne def na ko ci. Mu mel ni daal dafa bëgg a setal boppam si wàllum justice ginnaaw kàddu yu mu fa yëkkati ba woy fa tamit ay way. Dinañ si ñëw. Moom Macky Sall, ñu gis mu def ab vidéo si benn chaîne boo xam ne seen YouTube la, dafay faral di def wàllum motivation. Mu ngi noonu, folan ko seen daal mu toog di way. Dinañ ko teewlu. Gannaaw bi nag ñu déglu Sandiogou ak analyse bi nga xam ne def na ko ci, comme ni mu wax ne daal moom Macky jamono bi dafa bëgg a setal boppam, te nag ñamuy tàgg di leen way moom moo leen loroon. Mu nekk nag lu xaw a triste loolu sax. Dañ koy teewlu léegi.
Les coqs chantent, le jour paraît, tout s'éveille dans le village pour que le bon couscous soit prêt. Femme debout et du courage, pilon pan pan, pilon pan pan, pilon géma.
Aji.
Waaw.
Bi nga seetaanee Macky Sall ak wayam yi, baat bi nag neex na moom, bu kenn baat bi neexut, baat bi neex na. Yow loo jàngat ci génnug Macky Sall beeg fan yi mu mel ni kuy raxas image am wala ku ñuy raxas?
Waaw, Macky de mënul raxas image am. Image am moom justice rek moo ko mën a raxas, parce que dafa am loo xamante ni daf ko fi bàyyi. Way wi mu way sax, jàpp naa ni su ma doon grâce sax dama koy dindi ci way wi, parce que moom mi ko way yàq na way wi. Moom Macky Sall mi way chanson bi nga xamante ni moom la def quoi, parce que waru koo way quoi.
Nu mu ko yàqee?
Waaw, parce que méngoo wut ak ay doxalinam. Moom way wi way la woo xamante ni pour sargal jigéen ñi la, te am na jigéen ñu bari ñuy jooy tey seeni doom moo leen loolu
Moo ne la.
faat 80 et quelques personnes yoo xamante ni bi tey ay ndaw lañ yu ñu faat ci nguuram lañ leen faate.
Si nguuram.
Xam ne yaay responsable bi, parce que am na dogal yoo xam ne boo ko jëloon ci jamono jooju, looloo tax njiit metti Assane.
Njiit, waaye njiit lu tëdd di nelaw, ay drone, ay drone di wàcc sa réew ma, mënoo si dara.
Njiit déedéet, déedéet.
Ah, ay drone kat moom fu ne lañ mën a jóge.
Ma ne njiit dafa am yaay responsable bi. Waaw, même boo yëkkatiwut dóor yowa, parce que la war a tax yëf yi taxaw, yaa war a def la tax yëf yi taxaw.
Yaa waroon artu daal.
Yaa ngi dégg? Donc du nii lay def pour sargal jigéen ñi, parce que dafa am moom loo xamante ni bi def na weng mu def ko. Macky nag que ni mu gis nga Assane, nit ki bëgg ko wala mu bañ ko yëpp lenn mën a am. Doomu Afrique moom boo ko xasee ba doon nga ko doomu Afrique nga. Que ni nga ne doomu Afrique laa, doomu Afrique nga, doomu Afrique bu baax am na, doomu Afrique bu bon am na. Yaay xool nag lan la ñuy wax ca Afrique mbaax ak lan la ñuy wax mbon, nan lañ lay attee mbaax ak bon, loolu say jëf la. Ginnaaw ñun ñëpp buñ doonee ay doomu Afrique, léegi lan lañ jëf, loolu mooy li am solo. Léegi dañuy jël jëfi Macky Sall, ngay jël nga teg ci taabal ji, nga càmbar li ko Afrique defal réewam, li ko Afrique defal ak moom lan la defal réewam, nga teg leen ci balance.
Waaw, mooy li ma doon laaj Assane.
Boo leen tegee ci balance nga gam-gam le. Jàpp naa ni boo tegee Macky Sall li ko réewam defal, nga teg li mu def réewam, nga xam ni na
Lim def réew ma, lim defal. Lim def nga wax wala lim defal?
moom defalul dara réew mi.
Dafa def réew mi.
Macky Sall dafa def réew mi, dafa def réew mi, li mu def réew mi ak li ko réew mi defal.
Ok.
Macky Sall réew mee ko jàngal, Macky Sall réew mi ko jox ay ndombay tànk. Réew mi ko jox tur. Ñoo ko def lépp, réew mi ko def. Macky Sall du comme ay Ablaye Wade yi nga xam ne dañuy wax ne bon jàngi nañ extérieur. Macky Sall fii la ne jàng, jaar ci université bi jàng, di laal ci bourse yi xale yi di laal, réew mi di ko jox. Réew mi jël ko def ko directeur Petrosen, jëlee ko fi def ko ministre, def ko premier ministre, def ko président de l'Assemblée nationale, wëlbati ko def ko président de la République. Yaa ngi dégg? Macky Sall la fan la bàyyi réew mi bu mu dem?
Ci ndóol.
Lépp liggéey réew mi la ak njàmbaarama tax mu aw fi mu aw fi yëpp.
Déedéet, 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 déedéet.
Ak njàmbaar la de.
Déedéet, déedéet, Assane, bul ne njàmbaar. Xam nga am na yoo xamante ni du njàmbaar. Nit ñi dañu am ci yow yaakaar rek, dañu amoon ci moom yaakaar. Ay nit votel nañ ko ndax dañu amoon ci moom yaakaar. Man nag Macky Sall, wax dëgg fa Yàlla, man Yàlla def na man teel naa koo gis.
Yow.
Waaw, man moom Macky Sall moom wax dëgg fa Yàlla musuma koo voteel, musuma voteel Macky Sall. Man moom nguuru Macky Sall keccat na duma ci lenn. Bu doon ñëpp ni man lañ def du falu.
Yow defuloo ko dara.
Déedéet, man moom participé wu ma lenn ci mbiram.
Lu tax gëmoo ko woon?
Dama koo gëmul rek parce que Macky Sall bi ma koy gis mooy bi mu nekkee kii premier ministre, Idrissa Seck nekk kii, ba mu Idrissa Seck di kii parti ba, yaa ngi koy fàttaliku, mooy réew mi.
Waaw waaw, ba mu ne réew mi mu ni ko du fi am.
Waaw, ba Macky Sall, xam nga après dama xam ni Macky Sall bon nit la koo xamante ni kii luñ ko def loo mu def quoi, genre nit ñooñu la quoi, comprendre nga.
Oui.
Moo tax gis nga bi mu ñëwee sax, gis nga ni Ablaye Wade taggee ko ne dafa réussir projet am yëpp, teg na ko ci axe, comprendre. Maanaam li nga ko def loo dana ko def. Macky Sall c'est que warutoon a doon njiit, dañ ko waroon a jiite di ko def loo. Boobu loolu baax na ci poste boobu, parce que poste nga koy defloo, boo koy defloo muy def. Léegi nag ku dem ba waroon a nekk ci poste boobu nag, léegi nag boo war a nekk ci poste nag moom di defloo waate. Moo tax gis nga ko bi mu yoree nguur catastrophe la. Yi xew yëpp xew, yi xew yëpp bu doon Ablaye Wade façon yu mel nii du xew. Abdou Diouf façon yu mel nii du xew. Abdou Diouf yàgg na woo Ablaye Wade, ñoo bokk suñu Sénégal, nañu waxtaan, comprendre nga.
Oui.
Li xew 2020 ak loolu, il faut nekk ku mel ni Macky Sall pour lu mel noonu mën a ne. Bu doon Ablaye Wade du ne, bu doon Abdou Diouf du ne.
Waaye li fi xewoon.
Li fi xewoon loolu Macky rek moo mën a nekk président lu mel noonu ne.
Ok.
Parce que loolu warta ne quoi ci réew mu mel ni Sénégal la ñu wax. Dëkk la boo xamante ni bi ñëpp jàmm lañ bëgg. Comprendre donc xam nga Macky Sall bu demee ba tey di poser question Afrique lu tax développé, xam nga daf ñoo yeb quoi vraiment.
Ah.
Yow nga yor réew mi 12 ans. Naan man Macky Sall gis naa ko wax muy laaj naan c'est quoi le problème, lu tax réew mi mënta dem.
No côté
Yow 12 ans yow ñuy xaar ci yow réponse, yow nga toog fële di ñu laaj 12 ans.
am na lu mu defar. Daa am lu mu ràpp li ci des ne nag na gaa yi na ko gaa yi ràpp.
Non, xam na ni defarul dara. Macky Sall defarul dara, dafa defaru.
Ah, dafa defaru
Dafa defaru, ay ñoñam defaru.
ci réew mi.
Waaw, dañoo defaru.
Maanaam ñoom développé nañ waaye réew mi développé wul.
Loolu mooy li nga li am. Maanaam da nga doon fal nit ñi pour ñu lijjanti problème yi, ñu ñëw lijjanti seeni problème. Maanaam koo mës a fal amatut problème.
Waaw, waaye réew mi am na problème kay.
Mais réew mi moom problème am day gën a yokk. Maanaam réew mi boo jógee ci côté Senghor mu ñëw ci loxoy Abdou Diouf, jamonoy Senghor moo dàq jamonoy Abdou Diouf. Ñu jóge ci jamonoy Abdou Diouf ñëw ci jamonoy Ablaye Wade, jamonoy Abdou Diouf moo dàq jamonoy Ablaye Wade. Ñu ñëw ci jamonoy Ablaye Wade ñëw ci jamonoy Macky Sall, jamonoy Ablaye Wade moo dàq jamonoy Macky Sall. Ñi ngi ñaan nag bii la yoon mu tourné.
Yëf yi tourné.
Waaw, waaw, neex ci Sénégalais yi.
Maanaam réew mi neex ci Sénégalais yi. Waaw.
Mais Sénégalais yi moom chaque jour, maanaam chaque jour kii ñëw dañuy booleel problème yële buy dem bàyyi faale fi ay problème. Abdou Diouf ba muy ñëw problème yi fi Senghor nekkoon promettroon nañu ne ñuy lii ak lii ak lii, bi muy dem daf ñoo bàyyeeg su problème mu Senghor ak problème am. Ablaye Wade bi mu ñëw ne day saafara problème yi, bi mu ñëwee daf ñoo bàyyeeg problème mu Senghor, problème mu Abdou ak problème am. Macky bi mu ñëwee daf ñoo bàyyeeg problème mu Senghor, problème mu Abdou Diouf ak problème Ablaye Wade ak problème Mais dafa jiitalaale ay problème sax mu bàyyi fi. War a indiwaat ak ba noppi naan ak problème yéen a di kii bu yéen a koy doon. Ma xam ñii dañ doon doon problème, mais Macky Sall dafa doon ay problème yi kii mooy dette cachée beeg jafe-jafe yi nga xam ni moom la réew mi nekk ak comprendre bor bi nga xamante ni bi kii ba noppi fu kenn mës ta yegg, maanaam képp ku mës a ñëw am nga marge, mais Macky amatul marge. Daf ñëw dafa bàyyi réew mi ak président Diomaye te bàyyiwu ko fi mu am marge.
D'accord.
Loolu moo sabab yii nga xamante ni bi yëpp ñu ngi koy gis.
D'accord. Jërëjëf Alaaji Sanjoogu, jërëjëf Baye Assane Messere.
Ngeen jëf mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV, mu ngi noonu. Nuy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi, di leen si jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Topp bi ngeen ñu topp am na solo, ñooy gis like yi, partage yi, waaye tamit di commentaire, di wax seen idée, seen xalaat. Loolu da si am solo lool loolu sax. Mu ngi noonu, gannaaw ba nu teewloo kii di Sa Ndiogou, analyse bi nga xam ne def na ko si sortie bi fi Macky Sall def, fi nekkoon njiitum réew moom Macky Sall, si benn seen motivation seen français man nañ ne si YouTube bi ñoo jekk rek gis vidéo ba daal di circuler, muy way ya nag mel ni dafay tagg ay jigéen nag yu ni mel aw askanam. Mel ni daal comme ni ko Sa Ndiogou waxee, dafay bëgg setal deram si wàllum justice, te ñamuy tagg ak way moom si ay jamono nag lor na leen. Comme ni ko Sa Ndiogou waxee, ñu si bari seeni doom faatu nan si aw ayam, ñu si bari seeni mag ak seeni rakk faatu nan. Mu wëlbatiku nag tey di way di leen wayal ak yu ni mel, nekk daal lu xaw a triste loolu sax ginnaaw bi ñu ko dégloo. Sa Ndiogou def na si li nga xam ne nag moo di ay jàngat yu ama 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 solo, comme ni ñu ko waxee nii. Analyse bi mooy li muy def ak nu mu ko mën na defee, mënul fexe ba setal boppam si wàllum justice. Du ay way wala toog di wax ka ne da nga bëgg sam réew Afrique wala da nga bëgg yëkkati sam réew Afrique, du nii mooy tax justice daa di set sa kaw. Non non, waaye daal il faut nga ñëw fii si réew mi, yoon topp la, xool lañu lay waxal yépp ba xam def nga am defoo, su ko defee nga mën a setal sa der. Waaye nag du toog si ay seen YouTube di yëkkatee kàddu way ak yu ni mel. Mu ngi noonu, moom daal Sa Ndiogou analyse bopp la si daal di def, nekk analyste boo xam ne nag nekk na analyse boo ama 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 am solo. Coow li lenn la, ñu si bari si sénégalais yi seen bëgg-bëgg jamono bi mooy comme ni ñu koy gisee naan mandat d'arrêt, mandat d'arrêt international pour Macky Sall. Ñu si bari boog bëgg-bëgg boobu lañ am, mooy comme li ñu koy toppee, li ñuy wax def na ko, mu ñëw ñu leeral ko. Bu si taqee ñu xool lu ñuy def ak moom, bu si laalewul dara yoon setal ko. Su ko defee lii muy def yëpp du ko du maanaam du ko jar mu koy def. Moo ngi noonu.